Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Donc lii certificat bi du sama certificat man, mais exemple la rek pour yéen bu ngeen jàngee ba noppi, incha Allahu, ba ñu defal leen évaluation bi, jox leen ay textes yoo xam ne jàngagu leen ko, ba ngeen liir ko ba nga xam ne wóor na ne kii kat maanaam mën naa liiral boppam Alquran, ñu defal ko certificat, incha Allah. Donc bu ko defee nag, loolu day laaj ngeen gën cee góorgóorlu, gën cee farlu bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Donc tey dañuy dem ci suñu cours numéro 22, incha Allah, numéro 22 ci phase 3 bi. Comme ni ma leen ko waxee, phase 3 bi normalement ay 3 cours yooyu ñoo ci des, su ma juumul. Après bu mu jeex, après ñu dem ci phase 4 bi nga xam ne nii, incha Allah, moom tamit lu am solo lay doon. Ok, bu ko defee kon ni ñu def suñu évaluation ci suuratul Ixlaas yi. Suuratul Ixlaas yi la ñuy dem def évaluation bi, comme niñ leen ko waxee woon. Ñu dem, incha Allah. Pare ngeen? Ah, est-ce que pare ngeen pour répondre question yëpp nga xam ne ni du am benn njumte? Ñi seetaan ci YouTube beeg ñëpp, ngeen bind réponse yi ci commentaire yi. Waaw, dee leen ko bind, dee leen tontu ci commentaire yi. Pare ngeen? Waaw, ci bismillah. Kon ñu daal di dem. Ñëpp nee nañ waaw. Donc suratul Ixlaas, bismillahi rahmani rahim. Léegi bu ko defee fii, qul huwa moo fi manqué. Qul allahu huwa moo fi manqué. Ban moo ci huwa? Ban numéro moom mooy huwa? Ban numéro moom mooy huwa? Ñii ne nañu 8 la. Huwa, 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 huwa. Macha Allah, gis na huwa. Macha Allah, macha Allah, gis naa ne ñëpp ngi tontu huwa. Waaw, gis naa ne bon, presque tout le monde, ñëpp nee nañu 8 moom mooy huwa. Et bien sûr que 8 moom mooy huwa. Donc 8 bi moom mooy verte, moom mooy wàcc ñëw fii daal di remplir, muy qul huwa, qul huwa allahu. Léegi qul huwa allahu, am nañu qul huwa allahu. Waaw, ahadun, ban mooy ahad? Ban numéro moom mooy ahad? Ahadun, qul huwa allahu ahadun, ban numéro moom mooy ahad? Macha Allah, gis naa ne ñu ngi tontu, ñii ne nañu deux la. Waaw, bind leen ci commentaire yi ñeen ñëpp ñu xool est-ce que yéen ñii maanaam li ñuy jàng yéen a ngi koy xam, yéen a ngi koy mën a liir, yéen a ngi koy mën a liiral seen bopp. Ahadun, ban mooy ahadun? Ah bon, en tout cas gis naa ne daanaka rek ñëpp nee nañu deux moom mooy ahadun. Waaw, ñëpp daanaka nee nañu deux moom mooy ahadun. Et bien sûr deux moom mooy ahadun, donc moom mooy vert et puis moom mooy wàcc ñëw daal di remplir. Xam nga lii boo ko liiree, xam nga lii ala, xam nga jàngoon nan ah ca première cours ba, ah lii xala xa, lii du la, lii yëpp daanaka lettre yëpp génnul trois premiers cours yi. Waaw, lettre yëpp génnul, mu ngi ci je pense deux premiers cours yi la nekk. Da nga ahadun. Donc loolu yomb na, macha Allah. Félicitations ñi nga xam ne nii ñoom trouvé nañu ko, te daanaka ñëpp trouvé nañu ko. Donc félicitations à vous tous. Léegi beneen bi si topp mooy allahu as-samadu. As-samadu, ban moo ci as-samadu? Ban numéro moom mooy as-samadu? Macha Allah, nee nañu six la, nee nañu six la, waaw, am nañu ne six. Macha Allah, macha Allah. Ok, as-samadu, am nañu ne six la. As-samadu, as-samadu. Bon, daanaka rek ñëpp nee nañu six la. Et bien sûr que ne six bi mooy as-samadu. Gis nañ ko, six bi moom mooy as-samadu, six bi moom mooy as-samadu. Donc moom mooy vert et moom mooy wàcc ñëw fii daal di compléter baat bi, mooy as-samadu, as-samadu, as-samadu. Donc allahu samadu, allahu samadu, allahu samadu. Donc as-samadu moom mooy baax, mooy bu baax bi. Waaw, day leen delluwaat di réviser waat, surtout phase 1 bi ak phase 2 bi. Ñaari phase yooyu day leen delluwaat di ko réviser, parce que ñaar yooyu ku ko maîtriser wul rek, lecture bi dana jafe ci yow lool. Mais bu ngeen ci delloo di ko ba maîtriser ko, c'est fini.
Ñaari phase yooyu donc boo ko maîtriser, jërut bu la neexee cours yi mën nga jëba ñëw, mën ngaa continuer sa bopp di liiral sa bopp. Donc macha Allah. Léegi fii ñu manqué lam yalid. Lam yalid, yalid moo fi manqué. Ban moo ci yalid? Ban numéro moom mooy yalid? Waaw, ñii ne nañu 7 la, vite fait, macha Allah. Waaw, ñii ne nañu 7 moom mooy yalid. Macha Allah, macha Allah. Waaw, kii de da cee insister lool, sëñ Babacar, macha Allah. Waaw, 7, macha Allah. Donc bien sûr 7 bi moom mooy yalid. Yalid, et c'est bien clair, moom mooy vert, mooy wàcc aussi ñëw mu complète ko lam yalid. Xoolal lii yaala lii bu ngeen suivre cours yi moom, surtout phase 2 bi, phase 1 bi, ba maîtriser lettres yi, parce que phase 1 bi lettres yi kese la, phase 2 bi boole yeeg yooyu. Yalid, yaa gis nga ko, laam daal. Je pense que c'est très facile, yaakaar naa ne jafewul. Lam yalid. Léegi walam yuulad, ban moo ci yuulad? Ban numéro moom mooy yuulad? Yuulad ban la ci? 1 la wala 2 wala 3 wala 4 wala 9 wala 5? Ban moo ci yuulad? Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Donc ñëpp daanaka ñu ci bëri nee nañu 5 la, gisuma ci beneen numéro de. Yuulad bi, bien sûr que numéro 5 bi moom mooy yuulad, donc moom mooy vert et moom mooy wàcc ñëw daal di complété fii, mooy yuulad. Walam, walam yuulad, walam yuulad. Donc numéro 5 bi moom moo baaxoon, mooy yuulad. Walam yakun lahu, yakun moo fi manqué, yakun. Waaw, yakun lahu, yakun moom moo fi manqué, mooy ban numéro moom mooy yakun? Macha Allah, gis naa ne numéro 1 bi la, vite fait. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis naa ne ñu bëri nee nañu numéro 1 bi moom mooy yakun. Am nañu wax 2. Waaw, mais 2 bi xas na vert ba noppi, 2 bi moom vert na ba noppi. Waaw, donc bien sûr, comme ñu ci bëri ñu ko waxee, 1 bi moom mooy vert, moom mooy vert, moom mooy yakun, moom mooy wàcc ñëw daal di complété fii, mu nekk yakun. Walam yakul lahu, walam yakul lahu, walam yakul lahu. Macha Allah. Donc boobu 1 bi moom moo baax. Léegi fii ahadun, kufuwan moo ko jiitu, kufuwan moo fi manqué, kufuwan. Waaw, ñett yi des, ban moo ci kufuwan? 3 wala 4 wala 9? Kufuwan 3 la wala 4 wala 9? Waaw, 3 wala 4 wala 9. Gis naa ñu bëri bind nañu 4. Kufuwan, kufuwan. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Bon, en tout cas, donc la plupart, daanaka ñëpp rek nee nañu 4 bi moom mooy kufuwan. Macha Allah. Et c'est bien sûr 4 bi moom mooy kufuwan, moom mooy wàcc ñëw dal di complété fii. Waaw, xam nga lii yomb na. Kaaf, ku, fu, wan. Waaw, ku fu wan. Donc bien sûr que ne daanaka rek ñëpp trouvé nañ réponse yi nga xam ne ni moom mooy complété suratul Ixlaas. Donc ce qui veut dire que macha Allah, normalement buñ leen joxee texte bu ngeen jàngul, bu nga xam ne ni jàngagu leen ko, war ngeen koo mën a liiral seen bopp normalement. Macha Allah, félicitations à vous tous. Yal na Yàlla mottali tabarkel. Lii moom am naa ci mbégte lool vraiment ak fierté, wax dëgg Yàlla. Waaw, am nañ ci mbégte, fierté, parce que day wane ne kat maanaam effort yi ñu def, yéen tamit yéen a ngi def effort yu ñu toll mbaa yu ko ëpp pour xam li ñu leen di jàngal. Am naa ci mbégte, am naa ci kontante lool. Yal na Yàlla mottali jàng bi te barkeel ko, dem ba ku ci nekk di mën a jàngal sa bopp bay mën a sax jàngal sa njaboot. Macha Allah, yal na Yàlla mottali te barkeel. Donc mu ngi noonu, bu ko defee ñaari baat yooyu ci des kon bokkun ci suratul Ixlaas, incha Allah. Donc gën leen a di réviser cours yi, gën leen fexe di ko réviser ba nga xam ne nii bu ñu demee bay def évaluation yi rek, bu ñu leen ko joxee da ngeen koy kii facilement pour wane ne yéen ñii kat mën ngeen a liiral seen bopp alquran. Donc mu ngi noonu. Bu ko defee tey dañu dem ci suñu kuuru tey bi. Waaw, ñuy jàng lu ama ama am solo.
Mooy lii ñuy wax a. Lii gis nga a la, lii day tiire. Gis nga a bi dafa am, gis nga madd bi moo nekk ci kawam, donc daf koy tiire. A bi gis nga am na madd bu ndaw bu nekk ci kawam, donc daf koy tiire. Da ngay wax a ya tu al, aaya tul, aaya tul, ayatul kur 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 ku ar kur, ayatul kur si yi. Waaw, kur si yi, yi gis nga yi mas bi ci suuf la nekk, ayatul kursi yi. Waaw, ayatul kur si yi. Waaw, wala am na ñuy wax ayatul kursi yu, mais daanaka c'est la même chose. Waaw, mën nañu wax ayatul kursi yi, mën nañu wax ayatul kursi yu. Waaw, ayatul kursi yu, ñaar yëpp baax na. Ayatul kursi yi, waaw, ñaar yëpp baax na nag. Bañ sama mbokki arabisant yi naan ma sëñ bi yow da ngaa kii de, comme li ñuy wax suuratul kaafiruuna. Waaw, loolu beneen niveau la, loolu day du expliquer ko, day xaw a day war. Donc mu ngi noonu, lii mooy ayatul kursi. Ayatul kursi moom yaakaar naa ne ñëpp yàgg ngeen koo dégg. Donc aaya tu, gis nga lii tu la, du hu, comme xammaalatul xatab wala xammaalatal xatab bin jàngoon. Waaw, bin jàngoon. Donc aaya tu al, ayatul kur si yi, ayatul kur si yi. Waaw, ok, ñu dem bismillah. Donc lii benn aaya la ci alquran, du ab saaru complet, mais benn aaya la. Mais nag ayatul kursi yi moom après daañu ñëw wax ci ngëneel yi. Waaw, mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na mooy azamu ayatin fil quran yi, mooy nee na aaya bi gën a màgg ci alquran. Daañu leen wax ay njariñ yi ci nekk incha allah. Waaw, ngeen xaar ko, daañu leen wax ay njariñ yi nga xam ne moo nekk ci ayatul kursi te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di koy jàngale. Donc mu ngi noonu, mu ngi tàmbalee baat bi njëkk mooy ban baat bii xàmmee ngeen ko, baat bi xàmmee ngeen ko, mooy baat bu njëkk bi mooy ban baat? Allahu, bien sûr que mooy allahu. Macha allah, macha allah, baat bi mooy allahu, allahu. Waaw, baat bu rëy la commencé de, allahu, allahu. Laa, li laa la, laa jàngoon nañ ko, laa i laaha. Waaw, allahu laa i laaha illaa illaa hu wa al huwal. Gis nga, illaa hu wal, allahu laa ilaha illaa hu wal. Gis nga wal, xayyu, xayyu al xayyul, xayyul qayyuumu. Waaw, allahu laa ilaha illa huwal xayyul qayyuumu, qayyuumu, qayyuumu. Laa, laa, ta, ta, gis nga tala ak e, tala ak e, gis nga ta xu zu hu. Léegi fii lan moo tax alif bi wala bi am hamza bi, lu tax laalante wut ak xaa un bi? Loolu jàngoon nañ ko, bu fekkee rappelé woon ngeen, rappelé wu ngeen bu baax a baax a baax a baax. Daa bokk ci ñaata lettre? Am na benn nombre lettre boo xam ne ni araf bu topp ci se bu ñëwee, araf bu ñëw topp ci ñoom du taqaloo ak ñoom.
Six lettres la, macha Allah. Yéen, macha Allah, six lettres la. Bien sûr, alif bi ci la bokkoon, daa bokk ci six lettres yi nga xam ne ni bu ñëwee, beneen lettre bu ñëw du taqaloo ak ñoom. Donc moo tax gis nga fii laalantewul. Donc laa ta ta, gis nga ëla laa ta xu zu. Xoolal, gis nga zu bi aussi, c'est la même chose. Zu bi ci six lettres yooyu la bokkoon. Zu bii ci six lettres yooyu la bokkoon, moo tax laalantewul ak haa bi, taqalantewul. Donc laa ta xu zu hu, laa ta xudu hu, laa ta xudu hu. Si na, sina, si na tun. Waaw, sina tun, sina tun. Gis nga lii tun la, maanaam taala ñu daal di koy maas ñaari maas. Waaw, tun, sina tun. Wa laa wala naw, naw mun. Gis nga waaw bi ci six lettres yooyu la bokkoon, moo tax mook mim bi laalantewul. Gis nga waaw bi daa bokk ci six lettres yi nga xam ne lettre bu ñëw ci seen ginnaaw, bu topp ci ñoom, doo leen laal, duñ taqaloo ak yow. Wala naw mun, wala naw mun, waaw, wala naw mun. Donc laa ta xuduhu sinatun wala naw mun. Lahu, la hu, lahu. Gis nga fii nii hu la ñuy wax, et pourtant fii am na ci beneen fu ma ko gis fii, sinatun fii. Gis nga même forme bi la, mais fii tu la ñuy wax, tun la ñuy wax, parce que dafa am ñaari tomb ci kaw. Fii nag la hu la, parce que amul tomb, amul dara, aha lay doon. Waaw, mook bii ñoo bokk, bii hu la, bii hu la, bii dañ ko tiiree ci suuf, waaw baa ngi noonu. Lahu maa. Xoolal, gis nga boo jógee ci maa, boo ne maa fii, boo jógee ci fii bi rek da ngay ñëw ci siin bi direct. Pourquoi ngay ñëw ci siin bi direct? Léegi lu tax boo jógee ci fii bi rek da ngay ñëw ci sabi direct? Lan moo tax? Waaw, loolu dama bëgg ngeen tontu ko ci commentaire yi ma xool. Est-ce que yéen a ngi maîtriser règles yi ñuy jàng? Waaw, liaison bi, macha Allah, day am liaison et waaw, et am na beneen tontu bu ma gën a soxla. Lu tax ñetti lettres yi ci diggante bi yëpp doo ci liir benn? Ah, parce que amul maas. Macha Allah, gis naa ko ne amul maas, parce que ñetti lettres yi benn amu ci maas, moo tax doo ci liir benn. Boo jógee ci fii bi rek da ngay ñëw ci siin sabi direct. Xoolal, yaa bi amul maas, alif bi amul maas, lam bi amul maas. Donc da ngay def liaison bi. Boo jógee ci fii bi rek da ngay ñëw dem direct ci beneen lettre bi ci topp, beneen araf bi ci topp bi am maas, macha Allah. Donc lahu, boo ne maa, boo jógee fii bi rek da ngay ñëw fis samawaati, da ngay def fis samawaati. Gis nga, doo wax fii sama, non, ñett yi doo ci liir, day mel ni nekkun fi, dañ leen di bind mais day mel ni nekkun fi. Da ngay wax fis samawaati, fis sa, fis sa, fis sa maa waati, maa fis sa maa waati. Waaw, lahu ma fi samawaati wa maa fil. Ok, gis nga léegi même lettres yi ñoo nekkaat fii de, yaa, alif, laam. Fii nii laam bi liiruñ ko parce que maasuñ ko. Fii nag dañ koy liir parce que daa am maas. Gis nga, bu ko defee fii kon ñaari lettres yi, yaa un bi lañ dul liir ak alif bi rek, waaye dañuy wax fil, fil a ardi, fil ardi, wama fil ardi, wama fil ardi. Man, gis nga lii nuunun la, mais dañ ko amul maas. Donc man la, bien sûr, man, man, mais doo wax man clairement, mais da nga koy xaw a li ñuy wax xun na ci làkkum arab. Man, man zalladi. Xoolal, gis nga ñaari alif yi fii, alif la, bi alif la, kenn amu ci maas, duñ leen liir. Boo jógee ci zabi rek da ngay ñëw ci labi.
Man zalla zi. Donc fii boo waxee man baax na, man zalla zi, mais nag li gën mooy man zalla zi, man zalla zi, man zalla zi. Yash, yash, ya ash, yash fa u, yashfa'u. Jàngoon na aynun bu nekkee ci fin bi, waxoon na leen ni leen koy bindee. Aynun bu nekkee ci fin bi, bu nekkee ci commencement bi nii leen koy bindee, bu fekkee dafa war a taqaloo, gis nga ko ci commencement. Donc yashfa'u, yashfa'u. In, gis nga fii li nuun la mais amul maas aussi, mook bii ñooyam, nuun la mais amul maas. Donc mën nga wax in, mais li gën mooy nga wax in, in da hu, in da hu, in da hu. Illa, illa, illa. Bi, i, ad, bi id, bi id ni hi, bi idni, bi id ni hi, bi idnihi. Yaa, gis nga li aynun la mais daa nekk léegi, dafa nekk au milieu, dafa nekk si digg bi, ñaari araf yi ko séq yépp bu ci nekk taqaloo ak moom. Donc aynun la, gis nga ko moom bii xaw nañoo niroo, yashfa'u. Donc li yaa, yaa, yaa la mu, yaa la mu, ya'lamu. Maa bay na, maa bay na, maa bay na. Ay, a, ay, ay di him, hi am him, ay di him. Wa maa, wa maa xal, xal, xa al xal fa hum, fa hum. Wa maa xal fa hum. Wala, wa laa yu xii, sa danga koy xëcc, yu xii tuuna, wa laa yu xii tuuna. Bi shay in, bi shay in, bi shay in. Min, min, gis nga fii nun bi dañ ko maas, donc dañ koy liir. Min il, il, i al il mi hi, min il mihi, min ilmihi. Illa, illa. Bima, bima shaa. Gis nga shaa, da nga koy tiire bu baax, da nga koy xëcc bu baax a baax ndax shadda bi, da nga shaa, illa bima shaa. Wa si a, wasi'a, wasi'a. Kur, kur, ku ar, kur. Siyu, gis nga siyu, yaa bi dañ ko shidda, donc siyu la ñuy wax, kur siyu. Waaw, pour nga bañ a wax wasi'a kursiyuhu, kursiyu, mais kursiyu, yaa bi dañ ko shidda, kursiyu. Hussa, gis nga alif ak lam bi duñ leen liir parce que maasuñ leen. Hussa maa waati. Wal, wal, gis nga fii lam bi dañ ko maas, moo tax dañ koy liir. Wal ar, a ar, wal ar da. Wa laa, wala.
Ya uu, ya uu du hu. Wala ya uu du hu. Lii hu la, jàngoon nañ ko, jàngoon nañ ko. Hu wala ya uu du hu, wala ya uuduhu. Xif, xif, xi af xif, zu hu ma, xif zu hu ma, xif zu hu ma. Wa hu wa al, wa hu wal, wa hu wal. A liyu al, aliyul, aliyul. A zi mu, azimu. Donc mu ngi noonu. Léegi damay dem liiraat ko, liir boo xam ne ni da ngeen ciy ànd ak man, da ngeen ciy ànd ak man. Su ma liiree ngeen liir topp ci. Aca bismillah, ngeen wax, aca ñu ànd. Ayatul kursiyi. Macha Allah. Allahu laa ilaha illa huwal. Macha Allah, noonu la, huwal xayyul qayyuumu, qayyuumu, qayyuumu. Macha Allah. Laa taxuduhu, taxuduhu. Mën nga koo découper noonu, maanaam mën nga koo def noonu ay syllabe. Laa taxuduhu. Ay na ñëpp wax ànd ak man. Waaw. Sinatun. Macha Allah. Wala nawmun. Macha Allah. Lahu maa fissa maawaati wa maa fil ardi. Macha Allah. Man, man. Macha Allah. Dhalla. Dha, gis nga, waxoon nan ko, buñ koy wax sa làmmiñ day nekk sa diggante bëñ yi. Dhalla dhi yashfa'u indahu, indahu illa bi idnihi. Ya'lamu maa bayna aydihim.
Wa ma xalfa hum. Macha Allah, macha Allah. Xam na gën a riir, na ñëpp wax, na gën a riir. Wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Wasi'a kursiyuhu samaawaati wal arda wala ya'uuduhu xifzuhumaa wa huwal aliyyul azimu. Vraiment ay jàmbaar ngeen, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yal na Yàlla mottali tabarkel. Kontaan naa lool, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Donc bon, donc loolu mooy ayatul kursi yu ngeen koy bind, jàng ko ba man ko lool, incha Allah ngeen liir ko, yónnee ma ko, ma toppal leen ko ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Léegi ñu dem, wax naa leen léegi ci prix bi. Aaya bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy aaya bi gën a màgg ci alquran. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ngëneelu aaya yi. Aaya bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nii da nga tëdd guddi, nee na da nga tëdd guddi ci sa kawlal nga jàng ko balaa ngay nelaw, nee na yow sa bakkan Yàlla dina ko aar ba luy loree du agsi ci moom. Nee na sa dëkkandoo bi nga xam ne nii maanaam seeni kër daa taqaloo sax, Yàlla da koy aaraale. Waaw, dara luy loree du àgg ci moom. Nee na sa dëkkandoo bi, dëkkandoom ki topp ci moom, Yàlla da koy aaraale. Ba yàgg mu ne kër yi la wër sax yépp la Yàlla di aar ba dara luy lore du yegg ci ñoom. Donc aaya bi gis ngeen doole ji ni mu toll, maanaam yow nga jàng ko ci sa kër, sa néeg, mu aar la, aar sa kër, aar kër gi nekk ci sa pegg, kër gi nekk ca peggam, aaru sax nag far kër yi leen wër yëpp, koñ bi yëpp daanaka. Donc aaya bu ama am doole la. Waaw, te ne ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku koy jàng sa kër, nee na dana am weer boo xam ne seytaane du ñemee dugg sa kër. Waaw, seytaane du ñemee dugg sa kër. Waaw, te nee nañ njabarkat moo xam bu góor la, moo xam bu jigéen la, nee na ku koy jàng sa kër weer ak 10 fan, njabarkat du fa teg tànk. Donc ku ko dëkk di ko jàng, du ko dëkkoo di ko jàng moom, macha Allah, yow da ngay nekk ci sécurité. Waaw, donc aaya bi mu ngi noonu. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nag képp kuy def saa yoo jullee ba noppi nga jàng ko, nee na yow sa diggante ak aljanna dee dong nga ci dox. Nee na yow moom booy dee, booy dog di dugg aljanna. Waaw, nee na booy dog rek di dugg aljanna. Waaw, te nee na nag maanaam c'est pas n'importe qui moo koy taqoo nag. Nee na maanaam képp ku ngeen fekk mu taqoo aaya bii di ko jàng toujours saa yu jullee ba noppi di ko def, nee na daanaka siddiq la. Waaw, kooku am na martaba ba toll ni bu Abubakar Siddiq amoon, maanaam siddiq as-siddiqin. Te Yàlla nee na ñooñu dañoo bokk ci ñuy dugg aljanna, mooy ñi nga xam ne ni bu yonent ñëwaan, bu Yàlla yónnee waan yonent yi, duñ sax hésité, dañuy ñëw rek dëggal leen. Waaw, wala nee na jaamukatu Yàlla dëgg piir, koo xam ne ni jaamu Yàlla piir, nee na moo koy taqoo. Donc bu ko defee aay bi bu ama am solo la, boo xam ne nii bu jara taqoo la, bu jara bàyyi xel la. Donc mu ngi noonu, mooy aaya bi nga xam ne nii Te yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam sax nee na ci aaya bii nii ismullahi al azam mooy turu Yàlla wu màgg wi nga xam ne nii lu ko ci waay ñaan mu may ko ko, nee na ma ngi ci biir aaya bi. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Donc mu ngi noonu, na ko ñëpp bàyyi xel. Suñu sang ba sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal yooyu yëpp, jox ñu ko ay cadeau. Donc salawatullahi wa salaamu alayhi, moo tax dee leen bëri lu ngeen di julli ci moom. Waaw, loolu dong la ñu am luñ ko mën a fayee, donte mënuñ koo fay sax, waaye loolu rek lañ mën a am daal luñ mën a avance ci bor li mu ñu defal ci ay xéewal. Waaw, li ñu defal ci ay ngëneel, li ñu Yàlla defal lépp loo xam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo tax mu defal ñu ko, loolu beneen affaire la, ndax mooy ki nga xam ne nii sax moo tax Yàlla binduñu. Waaw, bu ko defee kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Donc bu ko defee ayatul kursi mooy lii, mooy ayatul kursi. Yàllaa ngi ciy wax, ma nga fële nag ci suratul Baqara, mu ngi ci suma juumul aaya 255 la suma juumul. Waaw, 255 mooy verset 255. Allahu, Yàlla nee na allahu, turamu mag wi la ci njëkk a commencé mooy allahu, mooy Yàlla. Nee na allahu laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga di dëgg, maanaam amul kenn. Xam nga ñiy jaamu moom ci ay caaxaan bëri na, àdduna bi li fi nekk ci ay Yàlla kenn mënu koo kii, mais ñoom ñëpp ay caaxaan lañ leen di jaamu rek. Waaw, parce que waaw, dina leer fii ci kanam. Gis nga aaya bi li tax mu doy waar mooy aaya bi da lay wax Yàlla, kenn mënu laa wax Yàlla nu mu toll, mais da lay wax ne la Yàlla daal maanaam kenn mënu ko expliquer. Da buñ ko jàngee da ngeen comprendre. Mu ne allahu Yàlla, laa ilaha, laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu, amul benn Yàlla bu ñuy jaamu ci dëgg, illa huwa, bu dul moom. Moom kese nag wax dëgg mooy ki nga xam ne nii ñi koy jaamu ci dëgg, ci dëgg la ñu nekk. Keneen ku ñu fiy jaamu nekkoo ci dëgg. Xam nga lu tax? Mooy alxayyu, moom Yàlla mooy ki nga xam ne dafay dund dund goo xam ne nii ñàkk jiituwu ko woon. Waaw, maanaam dund goo xam ne nii ak ñàkk dund jiituwu ko woon. Waaw, képp koo xam ne nii da nga maanaam da ngaa juddu tel date, sa date de naissance ñaata la, nga ne man de maa ngi juddu tel date 1900 nangam wala 2000 nangam, yëgal ne am na ay jamono nekkoo fi woon, te am na ay jamono dina ñëwaat nga jógewaat fi. Léegi nag xool leen tey par exemple 1000 ans avant ci misaal, am na ñu fi nekkoon doon jaamu ay xërëm, doon jaamu ay Yàlla nga xam ne ñoo ko yettoon di ko jaamu, tey seen xërëm yooyu benn existé tu ci. Kon loolu ñooñu motu ñoo jaamu. Donc Yàlla mi mat a jaamu mooy alxayyu, mooy ki nga xam ne dafay dund dund goo xam ne nii ak ñàkk dund jiituwu ko, te kat maanaam ak ñàkk dund teg du ñëwaat ci ginnaaw, maanaam dund lu goo xam ne dafay continuer, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Alqayyumu mooy ki nga xam ne nag moo taxawee lépp nag, maanaam mooy kiy gérer lépp ci misaal, maanaam Yàlla mooy le grand gérant bi nga xam ne nii ci àdduna mooy gérer lépp. Waaw, moo gérer lépp ci àdduna ba nga xam ne nii tey maanaam lu fiy am lu nekk Yàllaay doxal lépp. Waaw, mooy ki nga xam ne daal en tout cas mooy doxal lépp, mooy alqayyum, mooy ki nga xam ne mooy taxawee mbiri jaam yi di doxal lépp. Waaw, léegi nag waaw, kan moo fi gis beneen Yàlla boo xam ne dañ koo teg fële di ko jaamu, Yàlla boobu noonu mënal nit ñi dara? Waaw, ku ci ami soxla mënul ci yow tus. Waaw, am na ci ñoo xam ne nag la ñuy jaamu, bu guddee nag wa nelaw ba doyal. Waaw, dégg nga, moo tax mi ngi noonu. Yàlla nee na man day, Yàlla nee na moom laa taxuduhu, laa taxuduhu du ko jàpp sinatun ngëmmentu. Nee na Yàlla du sax gëmmentu. Waaw, parce que ki nga xam ne nii moo taxaw tee mbiri jaam yépp di doxal lépp, kooku nag bu gëmmentoo musiba am. Wala nawmun, waxuma sax nelaw. Waaw, nee na waxuma la nelaw, waaye gëmmentu sax du ko def, waxuma la ak nelaw. Moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, wax na dëgg, parce que kuy doxal lépp, dañuy wax ne nitu yonent Yàlla Moussa ya dañoo waxoon yonent Yàlla Moussa ne ko waaw, suñ borom moom dina nelawa. Nee na Moussa daal di koy laaj malaaka yi, Yàlla ne malaaka yi ne dama bëgg léegi pour ma tontu Moussa, fexeel leen teel leen ma ko 3 jours yoo xam ne nii bu mu nelaw, maanaam yàq leen ay nelawam, perturber leen ko ba 3 jours Moussa du nelaw. Ba ca troisième jour ba ñu jox Moussa ay ñaari butéeli weñ, ñaari butéeli verre. Yàlla ne ko léegi teel ñaari butéel yooyu nag te bu mu toj. Daal di jël ngëmmentu dugal ko ci Moussa, maanaam ak bëgg a nelaw. Moussa toog di jayeexu di jayeexu dem ba ne karaj ñaari butéel yépp daal di toj. Yàlla ne ko nag noonu laa téyee asamaan ak suuf, waaw, su ma gëmmentoo rek lépp tasaaroo.
Te Yàlla subhanahu wa taala an dalika uluwan kabira, Yàlla xam ngeen ne du nelaw du gëmmentu. Man ko mu ngi noonu. Yàlla lahu moom moo moom, moom moo moom, lahu ñeel na ko moom Yàlla moo moom maa fi samaawaati li nekk ci kaw asamaan yépp, Yàllaa ko moom, moom moom lépp. Amu fa kenn ku fa am ak moomeelam nag. Waaw, amul kenn ku fa am ak moomeel. Waaw, te Yàlla dégg nga, wamaa fil ardi ak li nekk ci kaw suuf yépp, Yàlla nee na asamaan yépp la fa nekk maa ko moom, lépp sama moomeel la. Wamaa fil ardi li nekk ci kaw suuf lépp sama moomeel la. Waaw, te yowmal qiyaam nag lay feeñ dëgg. Nee na yow, nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abdan. Nee na yowmal qiyaam ñi nekkoon fii ci àdduna lu ci nekk ñuy jàpp ne di ngand ngandlu ma moom nangam ma moom nangam, nee na ñoom ñëpp ku ci ñëw profilub jaam nga fay ñëwee. Maanaam yow lan la luy sa profil bi ngay ñëw ci kanam Yàlla mooy ab jaamu Yàlla la bu xeebu bu ndaw. Nee na profil boobu nga fay àndaale. Donc moo tax mu ngi noonu. Yàlla nee na man dhalladi, kan mooy ki nga xam ne, man dhalladi, kan mooy ki nga xam ne yashfau dina rammu wala dina tinu, wolof day wax rammu, day wax tinu, dégg nga, indahu ca Yàlla, illaa bi idnihi, lu dul ci ndigalam. Yàlla nee na kan moo sañ a dem ci Yàlla yowmal qiyaam fekk jaam ñi nekk ci ay problème nga ñëw ne dama leen di génn ci problème yi ràmmu leen ca te Yàlla joxulul ci ndigal. Nee na amul kenn ku ko sañ. Moo tax kuñ naan la day ràmm ku ci nekk day fekk Yàlla ko jox ndigal de. Waaw, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal lim ñu wax mooy moom ak ram moom leer na moom yonent bi moom nee na moom Yàlla may na ko ne yowmal qiyaam dina ràmm. Waaw, nee nañu yowmal qiyaam buñ demee ba ca tiit ma, nga ñëpp tiit, kenn xamul foo jëm, taxawaay bi yàgg lool, metti lool, maanaam nit ñi di bëgg rek Yàlla atte leen, maanaam ndax taxawaay bi metti waay beeg coono beeg ya ca aju, dañuy bëgg Yàlla atte leen, libéré leen, ku ciy dem ku nekk fooy dem nga dem fa. Gaa yi daw dem ci maam Aadama ne ko waaye ñëwal jàpp ci affaire bi doy na waar lool de. Mu ne leen maanaam jadd di ngeen a fàtte ne coono yi ngeen dund ci àdduna yëpp ci man la jógee, maa leen ko yóbbee. Waaw, ndax su ma lekkutoon garab ga ca aljana du ngeen wàcc. Donc man def naa loo xam ne nii ñemewumaa dem ci Yàlla di ko ñaan dara. Gaa yi jógee ca dem ci yonent bu ci nekk, ci yonent Yàlla Ibrahim, neen Ibrahim ne leen man day mas naa wax ñetti wax yoo xam ne du dëgg, tax sa ñu maat ñetti wax wala ñetti wax yu dul dëgg. Mu ne àdduna nag fii ngay gis koo xam ne nii day waxal ko neex ba noppi di dig nit ñi aljana. Donc Ibrahima ne leen ñetti wax yu dul dëgg mas naa ko wax, moo tax ñemewumaa taxaw de mukk. Yonent bu ñu dem ci yonent yëpp mu joxe ngànt. Ah Yàlla baal leen ma de, TikTok a ngi kii affaire bi de, baal leen ma tuuti. TikTok moom xanaa daa donc mu ngi noonu. Léegi fi bi ci fin bi ñu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah moom du xam ngeen ne du gàntu de, wallahi, waaw du gàntu mukk. Bu ñëwee rek nee nañu mu daal di sujjóot, sujjóot lu yàgg. Yàlla ne ko yëkkatil sa bopp, yow jërut sujjóot, yow ne ko isfa, ne ko sal tuta, ne ko laajal loo ma laaj ma jox ko, ma jox la ko. Ne ko wasfa tushaffa, ne ko rammul, koo rammu nangu naa, koo jël ne ko dama ko bëgg a dugal aljana nangu naa. Waaw, xoolal loolu rek, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñamuy ram moom ak ram moom leer na. Yonent bi nag nee na alquran jii dina rammu ay nit yowmal qiyam. Mu tax góorgóorlu ci beneen affaire, nañ ci góorgóorlu gën cee sax. Yonent bi nee na yowmal qiyam alquran jii dana jël ay nit ne ko Yàlla ñii dama bëgg nga dugal leen aljanna, ndax ñii kat ñu doon góorgóorlu ci man la, ñu bëggoon a xam nan lan may liiree, nan lan may jàngee, lan nga ci wax, lan ca xam akas néew ña ngi ko doon jëfee. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñu alquran di ramm. Yàlla nee na nag kon yowmal qiyaama amul kenn ku fa am sañ-sañu ñëw di ramm te joxuma ko ndigal. Wa kam min malakin fi samawati wal ardi la tughni shafaatuhum shay'an. Yàlla nee na xoolal malaaka yi, xam nga malaaka yi ñoom mosuñoo def lu naqari Yàlla, ñoom ci lu neex Yàlla rek la ñu nekk. Yàlla nee na yowmal qiyaama malaaka yooyu nga xam ne ñoo gën a clean ñëpp, ñoo gën a set ñëpp, buñ fa ñëwoon bëgg a ramm nit ñi, nee na seen ak ramm mënu faa jariñ kenn illa min baadi an yadana Allahu, lu dul ne daa fekk Yàlla jox leen ndigal ne leen ramm leen ba noppi. Waaw, ku fa ñëwoon di jéem a ramm nit ñi te Yàlla joxu la ndigal doo ci génn. Lii alquran la. Waaw, illa min baadi an yadana Allahu liman yashaau. Yàlla nee na ku ma neex laay jox ndigal ne ko rammul.
Wa yardaa, te tamit ña ngay ramm doo fi fekk koo xam ne ni am Abu Jahlin wala Abu Lahab boo xam ne nii dama ne sawara la jëm ba noppi nga ñëw ne da nga koy ramm, non. Waaw, moo tax mu ngi noonu. Wala yashfauna illa liman irtada. Yàlla nee na maanaam ku fay ramm ku ci nekk ku ma neex ngay ramm nag. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne da leen di neex, incha Allah ñu dugg aljanna, ñu bokk boole ñu ca ñi nga xam ne dañuy bokk ak yonent yi ay logement ci aljanna. Yàlla ñu ko Yàlla defal incha Allah. Bu ko defee kon mu ngi noonu. Yàlla mu ne yaalamu, moom Yàlla moo xam maa bayna aydihim, mooy li leen jiitu, maanaam li fi amoon balaa ngeen fiy ñëw. Waaw, ku ci nekk balaa ngay ñëw ci àdduna li xewoon ci àdduna, waaw, mënu koo xam. Yàlla nee na man maa xam li fi amoon balaa ngeen di ñëw ci àdduna. Wa maa xalfahum, bu ngeen fi jógee tamit li fi am maa ko xam. Waaw, bu ngeen demee ba jógee fi dara nekkatu fi, maa xam lan moo fii nekk. Donc aaya bi li ma leen ci wax mooy da ngay xool ne dafay nu muy màggale Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na wala yuxiituuna, mënuñoo takk, duñu peek, duñu takk bi shay'in ci lenn min ilmihi, ci xam-xamam ba moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nee na ab xam-xamam moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, jaam ñi, ñi dëkk, ñi nekk ci asamaan yeeg ñi nekk ci suuf ñeeg fu ñu mën a nekk, nee na amu ci ñenn ñoo xam ne mën nañoo peek xam-xamu bi Yàlla, li Yàlla xam. Nee na amu ci lenn luñ ci mën a peek illa bi ma shaa, lu dul lum neex, loo xam ne neex na ko moom Yàlla mu xamal ko jaamam ñi. Léegi nag boo ñëwee xam tuuti sëñ bi ñëw di jaay nit ñi ay affaire kii, maanaam ñàkk simple, ñàkk simple lool sëñ bi, maanaam yëkkati sa bopp teg sa bopp foo xam ne nii, ah saa kii borom xam-xam la nangam na nga xam. Yàlla nee na li nga xam tuuti la, waaw, tuuti laa la jox, waaw, tuuti laa la jox ci xam-xam, waaw. Te nee na li ma leen jox ci xam-xam, maanaam nee na sama xam-xam tuuti ngeen ci xam te man la neex ma jox leen ko, waaw, loo xam ne da ngeen ci mën a jëfandikoo jëriñ ci fii ci àdduna. Nee na wasi'a, ëpp na, waaw, ëpp na, yaatoo na kursi yuhu, maanaam ëpp na kursi yum ba. Kursi yu nag, kursi yu li muy tekk ci làkkum tey fii ci àdduna bi, kursi yu mooy chaise, mooy benn chaise. Waaw, Yàlla nag aaya bi li ma leen ci wax mooy toujours day wane Yàlla nu mu toll. Te Yàlla tey ci misaal mën nañoo firi ne bu fekkoon ne day kuy toog la, chaise ba muy toog ëpp na asamawaati asamaan yi wala ard ak suuf. Waaye dañuy wax ne maanaam Yàlla duñu imaginer ci moom kuy toog, mais boo tax boroom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne dañ ne wasi'a kursiyuhu mooy xel xam-xamam bi lañu wax. Waaye li mu bëgg a wax rek mooy Yàlla ni mu toll dayoom bi ëpp na asamaan ak suuf, maanaam kàttanam dara ni mu peegee àdduna ak asamaan ak suuf, maanaam dara du ko fi riir, amul dara lu fi am te yëgu ko. Moo ki toog rek ci misaal ñu tegal ko benn palaat, maanaam def ci palaat boobu noonu ci misaal ay dërëm wala ya ci aju, maanaam nam ko peegee xam ne lii amu ci lenn lu ko réer, noonu la Yàlla peegee asamaan ak suuf, noonu la ko tiimee, amu ci dara lu koy réer. Waaw, moo tax mu ne wasi'a ëpp na kursiyuhu kursiyum ba as-samaawaati asamaan yi wal ardi ak suuf, wal arda ak suuf. Nee na wala yauduhu du ko sonal xifzuhuma aar leen ñoom ñaar, maanaam garde asamaan ak suuf, garde leen, nee na sonalut Yàlla. Waaw, nee na maanaam wattu asamaan ak suuf, wattu asamaan ak suuf, nee na amu ci benn coono moom Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax asamaan ak suuf gi nag kon ko dénkoon nag ne la yaa ko war a garde nag, moom da nga am ab coono. Wa huwa moom Yàlla al aliyu mooy ku kawe ka, ki nga xam ne nii dara féetewu ko kaw. Al azimu mooy ku màgg ka nga xam ne nii kenn melul ni moom ci màggaay. Donc aaya bi boo ko déggee rek nga xam ne lii maanaam xoolal tey ni melal Yàlla, ni mu jox, nim dayo bi mu jox Yàlla. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax nag pour moo tax aaya bi azamu ayatin fil qur'aan bien sûr mooy aaya bi gën a màgg ci alquran. Waaw, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo tax maanaam xam nga nit léeg-léeg Yàlla da koy jàngal ci xelam fi mu toll. Moo tax Yàlla naan la man de sama kursi yu ba sama chaise ba ëpp na asamaan ak suuf, parce que loolu la mën a waxee nga déggee ko.
Yàlla nee na wa ma qadarullaha xaqa qadri wal ardu jamian qabdatuhu yowma alqiyaama wassamaawaatu matwiyatun bi yamin. Nee na asamaan ak suuf tey yowmal qiyaam, nee na daanaka tey mën na leen tii nii ci loxoom. Ëpp na loolu, Yàlla ëpp na loolu, mais juste dafa nit lay fi xelam toll lay waxee ak moom rek. Waaye mais Yàlla xam ngeen ne wa ma qadarullaha xaqa qadrihi la wax. Nee na kenn mënu koo nattale, Yàlla kenn mënta nattale ba xam ne exact nii la demee, ëpp na lépp. Donc bu ko defee loolu mooy ayatul kursi yu fexe leen ko mokkal di ko jàng saa yu ngeen jullee ba noppi, lu ngeen yàkkamte yàkkamte jàng leen ko, parce que kat yonent bi nee na képp ku ko taqoo di ko def saa yu jullee ba noppi, dee dong nga dox sa diggante ak aljanna, te aljanna jooju nag la ñëpp di wër. Bu ngeen di tëdd ngeen koy jàng. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy tëdd ci këram mu jàng ko fa, nee na Yàlla dana ko aaral ba kanam boobu, aaral ko ay dëkkandoom, aaral ko ay dëkkandoo yu dëkkandoom, ba ca mujj day mujj rek maanaam fa mu dëkk koñ ba yëpp la Yàlla yaar. Donc dee leen ko jàng, dee leen ko jàng ci seen biir kër yi. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko jàng ci biir këram 30 jours, un mois boo xam ne seytaane du fa dugg. Waaw, 30, 40 jours, un mois, 10 jours yoo xam ne ni am njabarkat bu góor mbaa bu jigéen du fa dugg. Donc aaya la boo xam ne nii maanaam bu mat a bàyyi xel la, bu mat a di jàng lu bëree bëri la, te kat moo gaaw ci wattu moom. Waaw, ku am say koy jàng ay jinne gi dara, junne du la sonal, junne du la tiital, junne du la def dara. Boo amoon say marchandise wala say bagage nga ko fay jàng, jàmm rek nga cay am. Waaw, te yooyu yu ci bëri am na ci ay nettali, ay xadis yu bëri yoo xam ne xëy na da dul xaj ci cours bi moo tax, mais en tout cas daal di leen ko jàng lu bëri, jàngal ko seen bopp, jàngal ko seen njaboot. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon Seydina Ali ne ko jàngal ko sa njaboot. Waaw, ne ko nag, ne ko aaya bi na nga ko jàngal sa njaboot yépp, sa doom yeeg sa njaboot gépp jàngal leen ko. Donc ma ngi noonu. Waaw, loolu moo nekkoon suñu cours tey. Ñu ngi leen di gën a encouragé ngeen gën a góorgóorlu ci cours yi, incha allah, di gën a topp, di gën a suivre, di gën a bind, di def lépp incha allahu. Ba nga xam ne nii da ngeen dem ba li ngeen ay mën a liiral lépp seen bopp incha allah. Ñun daañu def le tout possible, lépp loo xam ne ni jàpp nañ ne mën nañ leen koo jàngal mu jariñ leen, daañu leen ko fexe jàngal incha allah, ngeen jariñu ci. Waaw, bu ko defee yéen ngeen def tuuti effort rek ci di topp cours yi, di ko réviser, di ko def, di ci jaaraat incha allahu. Effort yooyu rek bu ngeen ko defee incha allah di ngeen mën a liiral seen bopp alquran. Waaw, te bu ngeen ko xasee mën a liir rek, li ci des lépp yomb na. Looy li ngay liir, foo dem ci léegi ci àdduna bi léegi jàng yomb na. Foo dem nga laaj ne ah man de aaya tel laa liir, dama bëgg a xam lu muy tekki. Boo ko bindee ci làkk ba nga bëgg, mën nañ la caa wax ne la aaya bi lii lay tekki. Waaw, bu ko defee nga daal di mën a xam aaya bi dañ lay tekki. Waaw, mu ngi noonu. Dee leen ko gëstu, di leen ci góorgóorlu. Alquran kat ñi muy ràmm mooy ñi nga xam ne nii nag dañ ciy def ay effort di ci góorgóorlu nag. Waaw, te nit ku ci nekk war ngaa fexe alquran di la ràmm, parce que nit ku nekk da ngaa war di fexe yowmal qiyaam la fay baaxal say mbir nga cay góorgóorlu. Waaw, parce que yowmal qiyaam daa jege lool, ni mu jegee dafa ëpp. Loolu nag tekkiwul ne maanaam ay at a ci des, waaye ci nit ku ci nekk. Waaw, parce que nit koo xam ne ni boo xëyee balaa ngoon mën nga fee jógee yow, kon xëy na daanaka sa yowmal qiyaam fii ak suba la. Ndax Cheikh Ahmad Bamba dafa waxoon ne idil qiyaamatu qiyaamataani sugra mamaatu kulli ma insaani. Nee na dañuy wax ne li wolof di wax naan ku dee sa yowmal qiyaam taxaw na, dëgg la. Waaw, moo tax kon nit da ngaa war a fexe fàggu ak fagaru loo xam ne nii bu fa demee boo yowmal qiyaam dina baaxal say mbir. Te li ci gën a gaaw ci jamono ji mooy lii ñu fi yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bàyyil, mooy alquran ji. Ku ci jàpp say mbir dana normal lool incha allah. Parce que yéen lii ngeen di jàng nii, est-ce que yëg ngeen ne xaraf bu ci nekk, benn araf bu ci nekk, benn xaraf alif bii, allahu alif bii nii nii nii, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na 10 tuyaaba boo ko jàngee, boo ne alif Yàlla bindal la ci 10 tuyaaba. Nga ne laam, yow compter léegi yow aaya bi ñaata araf moo ci nekk. Donc Yàlla bindal la ci 10 xasana, 10 yiw. Waaw, donc loolu dee leen ci góorgóorlu di jàng alquran chaque jour, parce que day mooy diisal seen balance yi. Waaw, mooy diisal seen balance yi bu baax, suñ balance yi ñun ñëpp sax. Yal na Yàlla xiir ñu ci jàng ko, nangul ñu ko incha allahu. Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne nii dañuy dugg alquran aljanna. Te li ci gën a neex mooy boo jàngee alquran ba mën ci lu bëri, boo duggee aljanna Yàlla danaan la yow jàngal li nga mokkal fu mu yem rek foofu lay, maanaam loo romb da ngay jàng di dem rek, loo romb yaa ko moom. Waaw, donc moo tax xam ci lu bëri, jàng ci lu bëri mais dana baax. Nga xam ne ni boo duggee sëñ bi da ngay xaddi lu yaatu, lan lay xaddil nga dëkk fa nag.
Incha Allah, yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xam ne dañuy dëkkee ci aljanna ya. Donc bu ko defee ma ngi noonu. Bon, ñu ngi am kontaante bu baax a baax a baax, te loolu moo nekkoon suñu cours tey, nekk ayatul kursi. Xam naa ne incha Allahu suñu kii rek daañu tàllal live bi incha Allah, ñu ñëw foofu noonu ñu saafante xool, ngeen wax ñu naka ngeen gisee cours bi incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.